IGE bi, ñoom moom fi ñu taxaw lañ taxaw. Ñoom li ñu bëgg coûte que coûte mooy que ni Mimi ci boppam dégagé de ce gouvernement. Bokk na ci seen ay yitte. Rapport IGE bi nee na épinglé de Mimi Touré aussi bien que ni mu épinglé ki nga xam ne moo nekk Idrissa Seck. It na man ko doo ko dégg ci rapport bi, Fadilou Keita moo ko tudd. Alors Fadilou la ma xam ne rapport de la gestion du Conseil économique, social, environnemental épingle aussi bien Mimi Touré qu'Idrissa Seck. Alors mu jàpp ni Mimi Touré moom moo conduire li nga xamante moo nekk les affaires de Hissène Habré ak Karim Wade. Déjà wax na sax Karim moom dafa war a ñëw pour faire face à la justice avec dignité ci li xew. Déjà moom il cite des noms. Beneen bi topp mu ni du reste ci li nga xam ne moo nekk rapport bi, ki ko approuvé woon moo nekk Macky Sall, et aujourd'hui mise en œuvre bi ko war a def mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Léegi rapport bi, Macky Sall moom moo ko defoon en tant que président. Léegi bi lépp yoon, le premier Ousmane Sonko ci moom moo ko war a kii, moo ko war a mettre en œuvre. Et pourquoi pas le président Diomaye mettre en œuvre ce rapport là? C'est la question que je me pose. Beneen bi topp mu ni kon moom mii dafa war a face à ses responsabilités de gré ou de force. Nee na pour mu xeex patriote, il faut ay loxoom set.
Moom Mimi.
Waaw, loolu la Fadilou Keita wax. Nee na balaa Mimi di xeex patriote yi, faaw ay loxoom set. Mais li mu ci wax, Cheikh, il va falloir ñu décortiquer ko benn par benn. Déjà rapport bi dafa épinglé Mimi Touré, épinglé Idrissa Seck. Te ci affaire yooyu nee na moo conduire woon li nga xam ne moo nekk Hissène Habré ak ki nga xam ne moo nekk Karim Wade. Kon Karim dafa war a ñëw pour faire face à la justice avec dignité. Loolu la wax. Bi topp mu ni li des mooy ki nga xamante ne si moom nee na rapport bi Macky Sall moom moo fi bàyyi woon, moo ko defoon, moo ko approuvé woon. Waaye la responsabilité incombe à Ousmane Sonko, le premier ministre, moom mu daal di koy mettre en œuvre. Lii la wax.
Waaw, mais moom la na seetal li nekk Caisse des Dépôts ba noppi aji. Loolu la xel gën a mën a déglu d'abord parce que.
Daa xew lu nekk, daa am lu xew Caisse de dépôt.
Am na kum fa tuumaal. Nee na Ahmed Khalifa Niass ay auto présidence daf ko akime woon, ñu jël xaalisu réew bi jox ko. Na déposé loolu ci table président ne lii état continuité la, njuuj njaaj bi dem ko fekk CDC ba noppi. Maanaam càngaay laataa di ko digle day fekk nga set. Mooy benn. Deuxième bi, am na média bu ko bindee, ñu ne Diomaye jël na engagement am, rapport yi nga xamante ne moo nekk diggante 2020, 21, 22, 23, 24, 25. Diomaye engagé na ko.
Ah ouais.
Est-ce que comprendre? Kon léegi jaratul di yaaxamti, jaratul di yaaxamti. Ah, ndax Mimi Touré, wax dëgg neex Yàlla, gëm naa ne warut a doon cible Pastef nag aji.
Ah, pourquoi? Lu tax warut a doon cible Pastef?
Non, dama gëm ne après dañuy tas yaakaaru ndaw ñi. Léegi bu dee bilan bi yëpp mooy nan Mimi tëdd kaso. Man après dootuma ci xam dara. Mais quoi qu'on puisse dire, dama jàpp ne ñoom affaire wu rapport yi nañ ko bàyyi aji.
Ñu bàyyi affaire rapport yi.
Waaw, nañ bàyyi rapport yi. Njiitu réew mi moo wax ne ñu ngi koy gëstu. Léegi ñoom, c'est-à-dire xam nga ñoom instant yi comme vide, bugguñu seen page yi vide, il faut ñu am lu ñu wax. Te actualité bi ñëpp xam nañ lan la.
Tout à fait.
Mooy nga affronter Diomaye. Mais nag Mimi tamit moo tooñ ah.
Ah, nu mu tooñe?
Mimi biñ ko tuumaalee, au lieu que mu ñëw tontu ci Ousmane Sonko, mu attaqué Macky Sall. Dafa jàngal nit ñi ni ñuy xeexee. Moo tax ñii tamit, comme Diomaye jël na décret, ñu attaqué waat Mimi Touré. Day xool xeetu style de communication bi xew. Abdourahmane Diouf dañ ko tuumaal. Ñëpp di xaar mu ñëw, mu nekkoon guest star des réseaux sociaux. Mu ñëw dugal ñu benn vidéo boo xam ne jàkkaarloo TFM la ko defoon, naan valeur laa am, sam papa nee na ma jàppal Idrissa Seck yéex yi.
Tout à fait.
War a tontu ci kii. Maanaam léegi, maanaam li ñu war a waxtaanee lañ waxtaanee wul. Est-ce que comprendre? Te waa ji, il n'est ni ministre de la justice ni procureur.
Tout à fait.
Amul ndombal tànk, nekkul au parquet. Nekkul sax greffier. Kon lan la yoonam ci justice? Moom ci ban pouvoir la bokk moom? N'est-ce pas exécutif la bokk?
Bien sûr.
Léegi lan mooy yoonam ci justice?
Mais pourquoi ñu bëgg a jàpp la responsabilité incombe au premier ministre? Bu ko defee moom war ko mu mettre ko en œuvre. Lan la yoon premier ministre ci justice ak lan la yoon premier ministre ci les rapports?
Waaw, comme mu ngi mel ni nga dàq ndawa fa mu yaakaaree nampi rek lay daw. Wala fa muy amee bànneex. Kenn du gis nag déegum ndox, kenn du gis déegum soow di dawal déegum ndox. Ci soow ba ngay dem naan ba doyal. Sonko mooy seen soow, maanaam caprice yi moom moo koy faj. Liñ bëgg a dégg moom moo koy faj. Seen xeetu communication ak bu Diomaye du benn. Tooñ lañ mën wala accuser te amoo preuve, te Diomaye maandu te la woote. Yaa ngi comprendre? Léegi de ce fait Après mooy loolu rek, day jàpp ne comme Ousmane Sonko mu ngi accusé, moom dina ma accuser, dina ma accepter su ma accusé. Mais yii nii yëpp xeetu genre xeetu tooñ la. Waaw, genre xeetu tooñ la. Parce Que Fadilou na lijjanti keesam moo ëpp solo.
Ci naka?
Am na Sonko li mu ko wax te dafa ko ba tey.
Muy lan?
Sonko daf ko waxoon ne laataa 6 mois fexel ngeen jël ci xaalisu Caisse des Dépôts et de consignation tabaxaat poste, parce que poste manqué na ay milliards.
Bien sûr, 5 milliards de francs CFA ba léegi nii.
Bu ko deful, Ça veut dire que respecté wul Sonko.
France daal
Maanaam na def bilan. Man Fadilou moom, tant que poste taxawal mënuma ko déglu ah, wala mënuma commenter ay mbiram, parce que kilifaam daf ko jox ne ko defaral ma lii. Mais defu ko, kon ça veut dire dañ ko dénkee poste, amu fa responsabilité.
Mais Fadilou tamit su ko deful, est-ce que dina jar ñu ko ci wax, vu que kilifaam dañ koy defloo ba léegi deful?
Mais li ko jig
Kilifa gi koy defloo, dañ koy defloo moom trop def.
Mais xam nga tey Fadilou, ma jox la benn exemple. Benn sëtu kii Ndiouga Kébé daa commenté mel ni lu tàkkale Joomaay. Am ku bind ci commentaire yi, xam nga lan la wax? Mu ne xam nga waa ji Basirou Kébé, xam nga ko? Basirou Kébé directeur la su SN. Basirou Kébé, est-ce que waaw, Basirou Kébé directeur la ah.
SNHLM.
SNHLM. Dafa tàkkale, daa mel ni lu tàkkale Joomaay dal ci kawam bi crise bi amee.
Tout à fait.
Am benn boy bu commentaire ne ko ku ko ci topp sanku, parce que moom ci famille milliardaire la bokk. Li jig Joomaay jigul Fadilou Keita.
Tout à fait.
Maanaam la Bamba sama copain seen TV li muy wax. Réew mi kenn moo fi sañ lépp te dara du xew. Sonko moo sañ, maanaam xool nit tuumaal la amut preuve. Moo sañ, bu ko sañee dina la saaga amut maanaam te du ko teg fenn ah.
Du mujj fenn aussi.
Waaw, mais am na lu mu yaakaar. Léegi li mu yaakaar loolu, Fadilou yaakaaru ko. Maanaam Fadilou noppi lay bañ, mais amut lu mu wax ah. Te man kaana yuminu billahi fa bil yawmil axiri fal yaqul xayran aw liyasmut. Maanaam boo waxee ba wax jeex, amatoo la wax, noppil. Yonent bi moo ko digle. Mais bu fekkee yow da nga bëgg a tënku ci diine, sa yaay defar, maanaam yaayam boo bu ñu la fëggee ci lal ne ñu ngi décorer yaayu Fadilou Keita, bu mu la bett, parce que liggéey na ko ci réew mi. Mais moom ba tey ban décoration nga gis ñu jox ko? Caisse de dépôt et de consignation bëri na ay conflits yu fa ne, na ko lijjante ba noppi.
Tout à fait, mbirum foncier bi aussi.
Mbirum foncier bi ax la mu diggoon ax bëri na sax ah. Mbirum foncier bi daal na ci wax.
Ah ouais.
Parce que Fadilou, wax dëgg de Yàlla, du fii lañ ko doon xaare, amoon nañ ci moom yaakaar. Te man mënuma comprendre. Mënuma comprendre yow la taxoon ñu tëj la kaso. Muy interrogation. Xam nga interrogation, maanaam laajte. Laajte des fois moo gën a yomb te Fadilou mënu ko. Parce que moo waxoon j'espère ils n'ont pas tué mon frère xaw ma kan.
Tout à fait.
Laajte bi gën a yomb bu taxee ñu tëj la kaso. Xamal ne boo bëggee dugg ci débat yoo maîtrise wul, loolu moo lay dal. Moom daal na bàyyi justice, ci exécutif la bokk. Na bàyyi justice def liggéeyam.
Exactement.
Mu bàyyi mi bi, mais comme xam na ne du yàgg bu muy plainte nit, parce que ñoom ñoo ànd bàjjan buy plainte nit, mais Mimi amul.
Moom laay defar noonu.
Mais Mimi amul lu muy kii, comment dirais, Mimi mooy amul lu muy plainte nit. Mais comme xam na ne dina teg ci deram loo xam ne du mujj fen.
Tout à fait.
Sañ na ko ah.
Bien sûr.
Waaw, Mimi daal sañ na ko quoi.
Sañ na lu ko raw.
Waaw, maanaam sañut li Aïda Mbodj sañ. Mais comme du plainte nit. Du kii luñ ko waay def, mais ku jiitu sëñ Babacar nee na moo lay tax a dégg sa ginnaaw gu yaatu.
D'accord.
Waaw.
Merci beaucoup. Alors Cheikh, laneen li ñuy waxtaane ci wàllu bu bokk.